Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Farba Ngom, nga ne lan? Nga ne yow boo daanoo, ñiy daanu dinañ bari. Ah d'accord, kon kii njëkk a daanu kan la? Macky Sall. Macky Sall mooy njëkk a daanu. Yaa ko wax de, nee nga yow boo daanoo, yow ak sa avocat, nee nga yow Farba Ngom yaa ko njëkk a wax, nee nga yow bés boo daanoo, bés boo daanoo, bés bu la justice tegee loxo ba ñu xam ne vérité bi yëpp ba nga daanu, Macky Sall mooy njëkk a daanu. Sa avocat moom it daal di wax ne ah, Farba Ngom bés bu daanoo ñu bari dinañ daanu. Kon ñu bari ñooñu am na ñett. Kenn ki mooy premier, mooy Macky Sall, mooy njëkk a daanu, moom ñi di nga njëkk a wax li nga liggéey ak moom. Ñaareel bi mooy kan? Amadou Ba. Amadou Ba dina wax ak yow li ngeen liggéey, li waral liggéey beeg yépp. Amadou Ba mooy deuxième bi. Ñetteel bi xam nga kan la de? Ñi nga ameloon affaire doon liggéey ci wàllum suuf si, te ñoo xamante ne ay c'est des anonymes, ñoo xamante ne kenn xamu leen. Ñooñu ñett ñooñu ñooy daanu. Après nag ñeneen ñi dinañ génn ndànk-ndànk, waaye ñett ñi ma lay wax nii ñoom ñooy njëkk a daanu. Te Farba Ngom daanu nga ba pare. Il faut que nga xam ne Farba Ngom daanu nga. Si nga Farba Ngom boo jëloon xoolal junniy avocat terew daanu nga, daanu nga. Te yow boo daanoo ba tudd Macky Sall, sa jaan wàcc na. Waaw, sa jaan wàcc na. Xam nga lu tax? Ndax Macky Sall dañ ko jox dëkk bi ne ko liggéeyal dëkk bi, muy xulle di sàggan ba yéen ngeen di jaar ci kawam, moom it mu nooy ba mel ni matelas bu nooy, ngeen jaar ci kawam, moom it mu jaar ci kaw sénégalais yi. Donc yow boo tuddee Macky Sall wàcc nga, ndax Macky Sall dañ ko jox dëkk bi ne ko surveiller dëkk bi, bàyyi xel sénégalais, nañ am liggéey, nañ lekk, ah, nañ def lii, nañ def laa. Moom na defu ci dara, daa toog di xoole rek ngeen di sàcc milliards yi di dem, ah, ngeen ñoo di ko laaj ay suuf, mu leen di jox, di maye ay suuf, sénégalais yi di xiif di mar. Donc yow boo tuddee Macky Sall, tudd Amadou Ba, kenn du la weddi, kenn du la weddi. Ak nag procureur yi, procureur yeeg juge yeeg avocat yeeg ñi nga xam ak ñoom ñëpp di nga leen tudd, te loolu dina am bu soobee Yàlla, ndax yow Yàlla xam na ne il faut nga wax li nga xam. Waaw, waaye Macky Sall moom na préparé te xam ne di nga ko tudd moom. Waaw, di nga ko tudd. Xanaa mu saraxu la rek ne la ngir Yàlla bu tudd sama tur. Waaw, bu la saraxoo moom xam naa ne moom doo ko tudd, waaye boo demee ba sës te xam ne yàgg nga ci kaso bi, waaye booy wax du la booy wax dalay bett, ndax instant boobu yaa ngi naan maa ngi nekk ci diggante dund ak dee, feebar naa, war a sonn naa, xaaral ma jóg wax. Yow yaay nekk kuy wax, kiy dénoncé, kiy wax. Farba Ngom yow kese lay doon, sa avocat yi du ñu mën ci yow dara.